Combat la diggante Mburok Ndambe ak Indépendance bu Ndiobène Tallene. Mburok Ndambe, Indépendance. Jammeh Faye Jat Mbakku Njaay Jat Mori baa nga naan L200. L200 Jammeh. Jammeh day dox ci kawam. Waaye daa mel ni Mbakku bi daa bëgg a yor ci tànk Jammeh la jëm. Mburok Ndambe, Indépendance ca ginnaaw. Jammeh Faye Jat. Jammeh jël na tànk ba, wër ko ndombo, mbaa du ko yéene. Jammeh daan na ko. Premier combat Toubacouta Buur Saloum. Benn boy la am, adversaire bi xamuñu ko. Toubacouta daan na ko vite fait bien fait. Loolu doxul jàmm. Dem nañu pause ñëwaat. Mburok Ndambe, Indépendance Ndiobène Tallene. Waaw, Ndambe lu muy def nii? Da koy bëgg, da kaa bëgg a jaxase, saasaay la. Indépendance, doole doxul jàmm. Indépendance takk na ko, fii la ko daw ak moom, kottu ko, daanu ci koom. Waaw, doole doxul jàmm. Loolu combat la diggante Ndiak Sène Somone ak Petit Ndiaye. Vite fait bien fait. Petit Ndiaye daan na Ndiak Sène Somone wala lu arbitre wax. Naax na ko doon këpp ko, da ko plaqué. Doole doxul jàmm. Petit Ndiaye daan na Ndiak Sène bu Somone. Ndiak lu xew? Ne ko Ndiak lu xew? Petit Ndiaye daan na Ndiak Sène jël bu gaaw, même pas 15 secondes. Boy Mbour, Lam Toro Fass. Doole doxul jàmm. Boy Mbour daan na Lam Toro Fass, ponkal lay laajte.
Koni Boy Mbour. Boy Mbour bi daa décidé. Lam Toro Fass ko comprendre. Karamu Ndimak Sanderep. Karamu wër na ko ndombo. Oh! Sanderep berek na ko. Lu xew? Quel combat! Karamu Ndimak Sanderep. Karamu daa mën a bëre. Daan na ko, daan na ko, waaw waaw. Karamu Ndimak daan na Sanderep. Koni Karamu. Loolu combat la diggante Babou Sarr Ndamal Daaru ak Cheikh Tidiane Farabougou. Babou Sarr, Cheikh Tidiane. Babou Sarr Ndamal Daaru Diofior. Pisi Coréen, Cheikh Tidiane Tine Farabougou. Babou Cheikh moom neexul deret. Te nga tey ci biram mbaa du la juumloo daan la. Babou Sarr, Cheikh Tidiane Farabougou. Ale be sadi de te ya sade xumna. Ale gare xaadi de tam te xel mat. Cheikh Tidiane, Babou Sarr. Waaw. Cheikh Tidiane, Babou. Babou am na ngemb, Cheikh Tidiane am ngemb. Da lay zongale. Est-ce que diisul? Daan na ko. Koni Ndamal Daaru. Boy Mbour de. Waaw. Toogal, bul daw. Indépendance, Jammeh Faye Ndanka Ndiaye. Jammeh Faye Ndak Indépendance Ndiobène Tallene. Indépendance, Jammeh. Ene day jël avertissement am déet? Arbitre joxul avertissement de. Jammeh am na ngemb. Fiile na ko. Jël na tànk ba.
Day mboot boy bi daan na ko. Jammeh Faye daan na Indépendance Ndiobène Tallene. Loolu doxul jàmm, waaw. Toubacouta bu Saloum, Petit Ndiaye. Petit Ndiaye Touba. Sathie Doudou Bawol Mbassis mooy combat bi ci kanam, ca ginnaaw Toubacouta, Petit Ndiaye. Petit Ndiaye Touba. Sathie jël avertissement. Mame Ndour jël avertissement. Nee naa la combat bi revanche la. Dama leen mujjee seetaan lambu Sokone bala woon jom ñaal, Mame Ndour moo ko fa daanoon. Tey dajewaat nañ fii ci Passy. Mame day confirmé wala Sathie day revanche am. Mame Ndour, Sathie. Sathie Doudou Mame. Sathie Doudou Mame Ndour a Mbassis.
Ne yaa ñu moom waay. Waaw, Jammeh Boy Mbour. Jammeh ca wet ga am na ngem, waaye Boy Mbour bloqué na ko. Jammeh Boy Mbour. Jammeh am na ñaar loxo ci ngem. Boy Mbour day dire ko, waaye Jammeh ngay moom. Boy Mbour, Jammeh. Boy Mbour, loolu wóorul waay. Jammeh takk na ko, da koy baraaxit. Waaw, Jammeh, est-ce que amul loolu gën a simple li nga bëgg a def noonu? Ne ko est-ce que amul lu gën a simple baraaxi boobu, Jammeh? Waaw, yaakaar naa loolu lay gën a yomb. Fi nga jàpp baax na, waru laa mën a ko tegal ko seen mu jeex. Jammeh, loolu teg jeexal la woon. Boy Mbour bañ na de, waaye ba léegi Jammeh nga téye fam bi. Moom de. Jammeh, Boy Mbour. Sathie Kounoune, Babou Sarr Ndamal Daaru Diofior, lu xew? Babou nee na Sathie day damm baaraam yi. Sathie jël na premier avertissement. Ci quart de finale lañ toll noonu. Sathie daw na jël Babou Sarr. Njool la, day rasu. Ne ko ci njool la, day rasu. Kaani Sajam, Babou Sarr. Waaw, Sathie fam kaagu sori na. Ne ko fam kaagu sori na, waaye Babou njool la, moytu mu rikam la. Babou Sarr, Sathie Kounoune. Sathie, Babou Sarr. Sathie a ngi koy songale. Waaw, di ko njool la. Quel combat! Babou Sarr, Sathie. Sathie, Babou Sarr. Sathie, Babou Sarr. Sathie mboot na ko. Rëbb nañ. Babou ca wet ga. Ne ko Babou ca wet ba. Sathie mu ngi kay mboot. Sathie a ngi kay mboot. Babou Sarr Ndamal Daaru daan na Sathie Kounoune.
Lu ko joxoon trois wala quatre, trois. Premier demi-finale poids lourd. Toubacouta Buur Saalum, Tugal ne Bawol. Deuxième demi-finale, Jammeh Faye Ndak lay doon ak Babou Sarr Ndamal Daaru. Tugal ne Toubacouta lu xew? Maa ne loxo daa yëngu. Arbitre bu ko ca table teg su fekkee am nay message ñu xool ko ba xam lu xew. Tugal ne Bawol, Toubacouta. Touba roof na ko naxa da kay xaram de. En tout cas Touba boobu daa mën a bëre. Loolu moom danaa la ko wax, dalay nooju, daa mën a bëre. Touba yéeno, waaw. Touba en finale, Touba daan na Tugal ne Bawol, waaw. Dem nañu pause ñëwaat. Babou Sarr Ndamal Daaru, Jammeh Faye Ndak Gandiaye, waaw. Jammeh, Babou Sarr. Nee naa la dañu bëre malgré Babou ko jiitu ci lamb, jël ko ci poids lourd. Waa Jammeh gis nii dafa décidé, maa la ko wax, danañu bëre te su jàppante mu jeex. Babou Sarr, Jammeh. Lu xew? Avertissement pour Babou Sarr, vivacité. Avertissement pour Jammeh, arbitre taxaw leen ngeen bëre. Jammeh, Babou Sarr. Jammeh na ngemu, Babou da ko bugg a mboot, da koy nooju. Babou kor na ko. Jammeh bañ na de, waaw. Babou Sarr, Jammeh. Jammeh na ngemb. Jammeh loo ci def na wóor. Babou daa mën a wet boobu. Donc te Babou daa mën a wet boobu. Jammeh fiile na ko.
Babou Sarr Jammeh dalay mboot jeexul de. Nee naa daa mën wet boobu moom Babou Sarr, waaye Jammeh bañ na de. Waaw, Babou Sarr daan na Jammeh, loolu da kaa mën fooram la. Final baa ngi noonu. Moomi moomi ajen moomi moomi dox diggante Toubacouta ak Babou Sarr ndamal daaru. Babou Sarr Toubacouta, final ba nar naa gaaw. Touba fii na ko, war na ko ndombo. Babou Sarr mboot ko, ñu ngi ca suuf, rëbb nañ. Toubacouta Babou Sarr rëbbaat nañ, ñu ngi ca suuf. Babou ngay mboot, Babou ngay mboot, Touba bañ na. Ñaari njool lañu ne ko ci géew gaa lëndëm. Touba delluwaat na ca wet de, waaye ba léegi Babou nga koy mboot. Waaw. Hey, waay bu leen dem leen ah. Toubacouta Babou Sarr. Waaw, rëbb nañu jógaat de. Babou Sarr Diofior, Toubacouta. Lu xew ne ko ci lu xew? Arrêté. Ah, ngeen comprendre nu final bee demee noonu. Amateur yi ñoo wàcc envahir géew bi, lumière dañoo féete ginnaaw. Ngeen comprendre image bi ci final bi. Babou Sarr Toubacouta. Toubacouta Babou Sarr padd delloo ci ginnaaw wala tegal siis wala mboot. Touba Babou, loolu da kaa mëne. Waaw. Toubacouta Babou Sarr. Waaw, Babou gën na ca. Loolu forum la, wet da kaa mëne. Lu xew? Dañoo sonn wala ne ko ci lu xew? Dañoo sonn wala? Babou Sarr Toubacouta da koy premier souffle génn na. Toubacouta Babou Sarr final lañu, ay géant lañu te dañoo tolloo doole ñoom ñaar. Xoolal ma ñaari juge yi, xoolal ma ñaari juge yi. Waaye loolu du problème ak lépp lu mu xew dinañ leen Comprendre lamb jee tollu noonu. Waa benn combat, ñeenti juge. Daan na Babou Sarr. Toubacouta Buur Saalum daan na Babou Sarr Ndamal Daaru Diofior.